Ngërëm ñeel na leen amee site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar dañ koy door rek procès Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal fa ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Ginnaaw nag ci suba ba nageen ni rek verdict ba nag da dinañ koy jàpp niki 14 ci weeru décembre bu 9h jotee. Ñu fàttali leen nag ci teewaayu avocat yu bari ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa teewaloon agent judiciaire bu l'État. Jot nañu waxtaan ba noppi rek sottante xalaat, waaye kii di Ndiaga Sylla, expert en électoral, la mu daal di xam ne daal mooy dafa kontaan bu baax ci avocat bii di Ndoumbé Wane, le fait que nag mu yëkkati poñ boo xamante ne rek poñ bu am solo, ndax kii di Ousmane Sonko amul benn yoon boo xamante ne rek dafa daal di jot ab lettre buy wane ne nag dañ ko ràjjee ci liste électorale yi. Mbir mu nu mel nag mel ni rek victoire ma ngay daal di xeeñ, waral nag kii di Ndiaga Sylla di yëkkati ay kàddu rek di ko jaajëfal bu baax, rawatina collectif avocat Ousmane Sonko yi nga xamante ne rek daal dinañ koy plaider, maanaam daal dinañ fay lay layu mucc ayib ba noppi rek daal di gagné bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci membre gouvernement bi. Ñu fàttali leen nag boobulee verdict dinañu ko jàpp ni ki 14 décembre bi ñu dëtmal ginnaaw bu 9h jotee. Ci ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amal yeneen info.